Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji ñu bokk ak réew mi ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon nag tey ba tey defaat leeral ci ay tombi diine yoo xam ni mel na ba tey nëxalkat yi ñi ngi taxaw temm ci gën koy nëxal, ndax gis naa ñaari nit yoo xam ni taxaw nañu xataan saxal ko te jàpp ma ne sax na, muy waxi doomi njaaloo ndax dana donn wala du donn. Bala ñuy tàmbali dañuy leeral ni société, maanaam mbooloo mu daje fas yéene dund dundin wu rafet, doxale ak bokkoo ci seen biir, dafa am ay normes yoo xam ni moom la ci Yàlla tëral, yonentam bi mu yónni woon ci ñun tëral ko, waaye ak nite dong nangu ko. Norme yooyu nag, saa yu ñu demee ba di ko bëgg a violer, di ko bëgg a jalgati, fawu coono am, fawu jaxasoo am, fitna mën na caa juddoo. Li ñu xam daal, bu ñu duggul ci diine, dugguñu ci wax Yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ñu indi suñu baaxi maam rek, li ñu xam daal mooy doom daal buy juddu day juddu ci biir sëy boo xam ni bii dañ koy takk, xam ku góor ki, xam ku jigéen ki, ñu maye leen ci kaw sëy bu wér, ay kilifa maye canteew, maanaam li nga xam ne moom la sharia daal nangu ne loolu mooy takkub sëy. Doom ji nga xam ne ji masalan dafa juddu ci biir sëy te ñu xam xel, baay bi xam ko, ndey ji xam ko ne ndey ji dafa jàdd, kooku kenn waxaalew ko, kooku moom boroom xam-xam yépp ànd nañu maase sukkandiku ci benn xadis, al waladu lil firaash boobu ngeen di dégg, walil aahiri alxajar. Nee na doom ji daal ci sa buum la juddoo, yaa ko moom, ci sa lal la bokk. Su fekkee ne nag judduwul ci sëy, maanaam ku jigéen ki amul boroom kër, jumhurul ulama ànd nañ ci ne duñ ko delloo ca baay ba, duñ ko du donno. Ki nga xam ni moo doon wax nag jël na benn baatu ilxaq. Ilxaq moom dañ ko jël rek, mënoon nañoo jël beneen baat bu dul ilxaq, mooy delloo doom ji ca baay ba. Mu jël aaya ba, alxaqna bihim zurriyatihim wala zurriyatihim ci riwaaya. Fi mu dugal aaya boobu du foofu, aaya boobu loolu taxu koo jóg. Wallazina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnaahum min amalihim min cheyin kullu mri'in bima kasabat rahin. Loolu suñu borom bu koy wax ci bés penc maa tax muy wax. Ñi nga xam ne nee na dañoo gëmoon Yàlla, seen njaboot ya topp leen ca ngëm Yàlla ga, nee na ñooña dina fexe ba seen njaboot yooyu fekk si leen ca biir àjjana. Leen mu fasiruna yu bari loolu la ñu wax. Nee na seen jëf ya duma ca sànk dara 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 dara. Kenn ku ci nekk la nga jëf yaay responsable ca loola. Kon aaye boobu foofu du place am, loolu mooy li jiitu. Ilxaq, baatu ilxaq bi moom loolu taxu ko woon a jóg. Ulama yi nga xam ne nag ñoom Ibn Hajar, Nawawi, Ibn Qudama, Sheybani, Mawardi, Ibn Taymiya, ñooñu ñëpp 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 ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la nit ñi gën a naw nag, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne indiw ñu yeneen yëg-yëg yu tax ñuy àtte ñooñu, ñooñu kenn mënu leen ci diine ji. Ak ñeneen seeni moroom, ñoom lañu saxal mooy loolu daal mënta nekk, du donn, Duñu ko askanele. Nga ni bu dikkee rek daal di ne sama doom la, seede leen ko. Pour lan nit di seede lu mu fekkewul? Nan ngay dikke fekk ku am 10 at, 15 at, 20 at, nee na 40 at, nga ne kii sama doom la, seede leen ko? Ku koy seede? Ci lan la ñuy sukkandiku pour seede ne yaa ko jur te yow takk ko woon ndeyam? Sharia mën nga wax ne yaa ko jur, fekk yow ba nga demee ca ku jigéen ka, jour ba nga ca demee wala waxtu wa nga ca demee rek, keneen dem na ca. Kon loolu doy na tegtal ci ni loolu du wér, ndax jigéen joo xam ne jox na la boppam, mën na koo jox keneen nag. Jox na la boppam te takkuloo ko, mën na ko jox keneen. Kon loolu doy na ci ñu war a mën a tey ci mbir moomu te bañ cee jaxase xelu nit ñi, bañ cee jaxase xelu nit ñi. Yéen daal mbokk yi, war ngeen xam lu tey xel loo xam ne lii soo ko tiimoon tey jii, sa xel xalaat koo jëfandikoo sax nga war a wàccu nag. Foofu la ñuy yem ci wax jooju. Yaakaar naa ne dana doyub dégg ci ñi nga xam ne ñii dégg jafewu leen. Ma seen nag ci même plateau boobu jëf yoo xam ne yi takk ñaawaay ba moom munta nekk. Toroxal gor, gor su toroxal boppam, parce que moom moo dugal boppam ci créneau boobu ba ñu koy def noonu. Ndax toroxal gor mooy jëfal ko ay jëf ba noppi, waxuloo koog moom sax, xëy na nga dem ba ca mbooloo ma di ko siiwal, rawatina mbooloo mu mel na télévision nga xam ni international. Yàlla suñu boroom wax ci Alquran ne in tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya fa huwa wa in tubduha wa tu'tuha al fuqara fa huwa xayrun lakum. Mu ne bu ngeen jëlee sarax jox ko nit, feeñal ko, nee na baax na, waaye bu ngeen ko nëbbee moo gën. Alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi wala yutbicuuna ma anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Yàlla nee na ñi nga xam dañuy jël seen alal di ko def ci sabilillah, ci yoon Yàlla, te bañ ko joxee ba pare, nee na topp ñu ca di wax wala ñuy doyadal wala ñuy mettital ña nga xam ne ñi ñooy ñoom lañ ko jox. Nee na ñooñu day Yàlla dana leen fay, dana leen fay pay goo xam ni gi du ñu am lu leen tiital, du ñu am lu leen naqaral fii ak fa ñu jëm. Yàlla waxaat ne qawlun maarufun wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha azan. Nee na kàddu gu rafet, wax yi sax wolof sax wax nañ ko, wax ju rafet sarax la. Kàddu gu rafet, wax ju rafet ànd ak njëggal moo gën fuuf sarax boo xam ne bii aw lor da cay juddoo. Ndax toog ci mbooloo nettali nit ngénteem, ba nga ñëwee di ma wax sa ngénte, ba moom muy obligé di wax ne jox nga ko xar, jox nga ko nag, loolu day xawma lu ko gën a ñaaw ci jëfi doomu aadama. Yàlla nag suñu boroom waxaat ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza, bu leen yàq seen sarax yi, bu leen neenal seen sarax yi ci ginnaaw ba ngeen ko joxee ba pare di ci wax ak di lor ñi ngeen ko sarax. Que lazi yunfiqu maalahu riyaa annaasi, mel na koo xam ne kii nee na day jël alalam di ko joxe di ngistal, wala yuminu billahi wala yawmil axiri. Nee na kooko ba mu koy joxe gëm Yàlla taxul mu def ko, gëm ne bés penc dana ñëw ñu fay taxul mu def ko. Fa masaluhu, Yàlla nee na misaalu kooka daal ka masali safwaanin alayhi turaabun, nee na dafa mel ne xeer wu nga xam ne dañoo jël suuf def ca. Yenn ulama yi laay wax seen firi ci loolu mu gën a leer. Aw doj wu rëy masalan, boo jëloon suuf sotti ca, suuf mooy saxal gàncax, loolu moom ku ne xam na ko. Suuf kaayu exceptionnel, waaye suuf ci la gàncax di sax. Nga xam ni suuf soosa mënoon nga fekk maanaam ab xeer rocher, nga mën a jël kaw suuf sa jëmbat ca mu sax. Nee na waame agsi, fa asaabahu waabilun fa tarakahu saldan. Nee na ab waame agsi, suuf sa ca nekkoon nga xam ni mën nga caa jëmbat, Nee na faf suuf sa moom ndox ma yóbbuwaale ko. Laa yaqdiruuna ala shay'in mimma kasabu. Nee na la nga xam ne moom la ñu fàggu woon jëf ko muy saraxe ba nga xam ne sarax ba Yàlla taxul, nee na loola day doo ci amati benn njëriñ. Kon bokk yi, kuy joxe lu baax dangay am sutura ci li ngay joxe, su fekkee Yàlla rekk a tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am na ñett ñoo xam ne ñi bés penc ma Yàlla du leen wax ak ñoom, du leen xool, du leen dox dawale yërmandeem, te nee na dañ fa sax jële mbugal. Ñett, kenn ka mooy kuy joxe alalam ba pare di ko wax. Ana dignité humaine? Ana baaxu doomu aadama? Ana yiwu nit? Ñaata milliers millions de personnes ñoo ne ci Sénégal di jëf-jëf yu kawe, di tabax ay info orphelinat, di xettali ay nit, di séddale ay tonni tonni ton, di séddale ay centaine de millions, te kenn mënu ko xam ñaata. Nga jël aw nag aku xar jox ko nit, dem ba ci plateau télévision di ko siiwal. Loolu de kenn mënta natt ñaawaay ba. Waaye nag wude ni mu la gise la lay ëwale. Boo wàccee sa bopp, xamoo daraja ji nga am, ba di am sa soxla dem génn, laa yasaluna naasa ilhaafan, bàyyi la la Yàlla santoon ci Alquran, nga melowoo melowoowu, surtout yow koo xam da ngay jàngale diine, di yeete, di yare, war a am ay valeurs yoo incarné ba nga xam ne ku lay may du la jëppi, ku lay may du la jëppi, ku lay may du la siiwal, parce que am na ñooñ boo leen laajee sa alal yaa dugal sa bakkan ci xatar. Nee na moom turu Yàlla la ko amee, xam nga ñetti araf lañ ko jox yu mu donn ñoo ko may. Xam naa nag réew la moo xam ne mi faaw ñu respecté te bañ a dugg ci vie privée yi, waaye nit ñi xam nañu lu bare nag, nit ñi xam nañu lu bare. Bu ko defee mbokk yi, am na jikko yoo xam ne bu ngeen koy gis ci télévision yi, am na wax yoo xam ne bu ngeen koy dégg ci télévision yi, na ngeen am mat ak fulla ju tol na ngeen dem ci boroom xam-xam yi nekk ci seen wet, ci seen koñ, ci seen dëkk, ci seen jege ñaale yi. Lu mu gàtt-gàtt mën nañ leen caa gindi, leeralal leen, te ngeen di bañ di déglu ay wax yoo xam ne yii amalul doomu aadama njëriñ, waxu maag nag di ko amalub jullit. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.